Actu du jour, lu ci gën a fës bokk na ci lu am tey ci mbas mi. Bu ñu sukkandikoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, lu toll 39 ñoo dolleeku tey ci lim gu ko fi jotoon a am. Liwu toll ko 64 ñoo wër tey, am na kenn ku si ñàkkaat bakkanam. Ca Tambacounda, benn waaja nga xamante ne ni am na 50 at te xel mi neexul, moom moo gañe rek koppar gu takku lool di 9 millions si suñuy koppar, gannaaw ba mu joué ci kente àjjuma bale ñu génn. Si noonee nag li ni mel jur fa coow rek si diggante ñaari famille ba ñu saisir procureur de la République. Benn accident de travail moo am démb ci talaata ji ci dëkk bu sell boobee di Touba. Ñaari Baay Faal di ay membre Touba ca Kanam ñoo ca ñàkk sax seen bakkan ci benn chantier projet d'assainissement bu dëkk bu sell boobee di Touba. Mbir mu doy waar moo xew ca Malika. Benn liir la ñu fekk rek ca décharge bu Mbëbës, mu ñàkk bakkanam bokk tàmbale sax di yàqu, di mbir mu doy waar lool. Ñi ngi bébé ba nag foofee ñu ko fekk la ñu ko mujjee sax denc. Ci lu ñeel politique, dañuy wax rek ci vidéo bu Ousmane Sonko def, nga xamante ne nii dasee yëkkati rek ay kàddu gaaral li ni mel nag. Bougane Gueye Dany sax bokk sa ñamu ko jagleel. Moom nag Bougane desu ci gannaaw benn yoon, ndaxte rek daal dina koy tontu. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk la mu xamle ci bu ñuy yaatal la ñu leen koy jottali. Danañu àddu ci liggéeyum njeextalu jumaa ju mag ja ca Tiwaawoon ci diiru 2 fan rek, ñaata la ñu ca dajale ci koppar, ci bu ñuy yaatal lañ leen koy xamal. Mbirum Cheikh Niass ak xibaar bi ñu doon jot ci presse bi ne dafa takk ñaareel, daañu si àddu ak rek li ñu si jotaat comme xibaar, waaye itam ak rek soxnaam si di Ndeye Nogay Babel Sow naka la réagiré ba mu yëgee rek li ni mel. Ousseynou Ba ñu xamee ko si turu Pathé Sène, nga xamante ne daa critiqué woon sévèrement parti technique Mbertel ba Serigne Ngagne merci lool, tax mu tontu ko ak xadar. Ba loolu weesu nag, ki nga xamante ne ni mooy Mass di technicien moo ci dal di addu ak ab bataaxal bi nga xamante ne ni daal di na ko si fësal. Kuy wuyoo si turu Baye Laay Jaxate, nga xamante ne ni dafa dawoon lu ëpp 10 at di làkkatu police, mujjee na ko teg loxo. Moom nag dafa violé woon rek benn cousine am bu am 6 at képp. Loolu yëpp bu yembee ñu toftal si tàggat yaram, mbirum basketteuse bi di Yacine Diop ak lu mu xamle rek ci critères ya nga xamante ne ni moom la góor bu ko war a jël soxna am. Laata rek ñu koy tëjee ak combat si lu ñeel revanche Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ak rek la nga xamante ne ni moom la si Lac de Guiers 2 xamle. Li moo ciy gën a fës nees tuut ñu yaatal. Nuyu nañ leen di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi. Mbas mi dañu koy dooree ci suñu réew mi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bu gàlloo wàllu mbir gu yaram bi, tey 1169 la ñu testé, 39 ñoo ci positif, 21 yi dañu leen rek wàll, 18 yi ñooy cas communautaire yi. Bu weesoo loolu, 64 ñoo wër tey, 31 sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Am na kenn ku ñàkk bakkanam ni ki démb 15 ci weeru septembre ci lii di mbas mi nga xamante ne nii ba mu ñu ganesee ba jamono ji may wax ak yéen, 10,468 doomi aadama ñoo ko fi jot a am. Si ñoom ñooñee nag, 10,756 wër nañ si, 299 ñàkk si seen bakkan. Jamono ji may wax ak yéen, 3,512 ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yore lii di coronavirus bi ñu leen di traité. Ma junj leen ko ci ndorteel li, ca Tambacounda, ku ñuy wax MKD nga xamante ne ni xel mi neexul, ay atam toll si 50, moo gagné rek 9 millions si suñuy koppar gannaaw ba mu joué si kente àjjuma bële ñu génn. Si noonee, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ñaari famille di bu Coulibaly ak bu parieur bi dañu doon sax xuloo ndax koppar googe. Daal dinañuy saisir ki nga xamante ne ni mooy procureur de la République si boobule affaire. Moom moomee procureur da see santaane rek ngir ñu ubbi si sax enquête. Koppar bi nag, waajur bu jigéenu waa ji la ñu ko mujjee jox, nga xam ne moom tamit dafa nekk mag ba noppi di saraxu, waaye itam dafa amee laago. Benn accident de travail moo am démb si talaata ji ca dëkk bu sell boobee di Touba. Ñaari Baay Faal di ay membre Touba ca Kanam ñoo ñàkk seen bakkan ci benn chantier projet d'assainissement foofee ca Touba. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñaari ouvrier yooyu dañoo nekkoon rek di gas benn kàmb laata suuf sa di màbb, ñu daal di surux. Si noonee nag la ñu ko yëgalee sapeur pompier yi, ñu daal di fay dem. Ba loolu weesoo, association Touba ca Kanam daal dina ñuy rek Yëgal xalif général des mourides li ni mel, ñu koy méttitlu laata sax ñu leen di jaal ña nga xamante ne ni ñoo di seeni ay famille ak rek communauté mouride gi yëpp. Touba ca Kanam nag dañoo lancé liggéeyu ba assainissement yooyee ngir wàññi inondation yi ci dëkk bu sell boobee, ba taxoon sax ñu génnee ci lu tollook 350 millions ci suñuy koppar. Benn sàcc la ñu jàpp en flagrant délit ca Wakam, mu nekk di cambriolé benn boutique multi service ca quartier El Hadji Malick Sy la xewee si rek guddib alxames jàpp àjjuma. Bu ñu sukkandikoo ci source bi, bii mooy ñetteelu yoon rek bu ay cambrioleur di wàcc si multi service boobee. Ñaar yu njëkk ya nag, sàcc ya jotoon nañoo yóbbu matériel ak téléphone portable ya fa gënoon a bakkane. Bi la yoon nag, sàcc bi yóbbuwul dara ndax rek mënul woon a déverrouiller rek code coffre bi. Ci guddi ba 12 jàpp 13 ci weeru août bale ñu génn ca Rufisque, ay cambrioleur nag gane ji woon nañu rek ca boutique ku ñuy wax Diallo, yóbbu fa 5 million ak rek 200 000 ci suñuy koppar. Enquête bu ñu si doon amal nag tax na ñu teg loxo ku ñuy wax Agey, di élève ci classe bu quatrième secondaire. Ba ñu ko tegee loxo ba noppi présenté ko attekat bi, Agey nangu na rek ne lu ñu koy tuumal moo ko def. Si noonee la leen xamalee sax ni ku ñuy wax Cheikh Gueye moo ko fa yebal, jox ko 800 000 ak yeneen ñaari complice am yi. Nee na tamit 400 000 yi mi ngi ko dépensé rek ci ay frais médicaux waajuram bu góor bi nga xamante ne ni dafa tawat, waroon a subir benn intervention, waaye teewul rek ñu teg ci ndoddam 2 atu ba kaso ak rek alamaan 6 million yu mu war a jox partie civile bi. Mbir mu doy waar moo xew ca Malika. Néewu ba benn liir ba nga xamante ne ni daa tàmbale sax di yàqu la ñu gis ca décharge bu Mbëbës nekkee rek ca Malika Montagne. Bébé bi nag foofee ñu ko fekk la ñu ko rek mujjee denc ak rek teewaayu sapeur pompier yi ci ndigalu ba procureur de la République, gannaaw ba ci police rek ubbee enquête ak rek constat ba ñu ca def. Ca consulat bu France, lu ëpp rek 500 étudiants sénégalais mënuñoo jot ci seeni ay visa d'étudiant ngir rek mën a yeggali ji seeni ba njàng ca réewum France. Si noonee nag, kuréel ga nga xamante ne ni moom moo ëmb étudiants sénégalais yu campus France di xamal ambassade bu France fii ci Sénégal ne ñoom ñooñi rek sonn nañu, xaddi nañu, ndaxte rek 4 weer gannaaw ba ñu déposé seeni ay visa, bachelier yooyu ëpp 500 mënuñoo sax jotaat ci seen passeport ya ñu déposé woon. Tax rek ñu fësal seen coono, waaye itam xam le ni xaddi nañu ci seen xaar ba nga xamante ne ni amul àpp. Ba tey ngeen di teewlu Actu du jour. Maaddu rek ci mbirum Awad mu taxaw rek démb ca chambre criminelle bu Dakar ngir infanticide. Moom moomee am 25 at, benn basketteur moo ko ëmbaloon, waaye nag ba mu wasinee, Awad daa rek faat bébé ba laata mu koy def ci benn saaku jàngeekaay ba noppi rek sànni ko ca mbalit ma. Bu ñu sukkandikoo sax ci journal bii di L'Observateur, Awad moomee am na rek bac sax ci atub 2020 bi. Parquet nag 5 at réclusion criminelle la teg ci ndoddam. Mbir mi 3 fan ci weeru novembre buy ñëw la ñu koy vidé. Politique, vidéo bu Ousmane Sonko def doon na rek lu merloo kii di Bougane Gueye Dany. Ci vidéo boobee nag, Sonko da see wax ni rek am na ñoo xamante ne ni ay naafekk lañu, te nag lu si gën a neex nag moo di rek nee nañu ay opposant lañu, di ay opposant yoo xamante ne ni mosuñoo critiquer Macky Sall wala sax ci pétrole bi, mbënd mi ak li ni mel. Ñoom daal, Ousmane Sonko nee na rek moom Sonko la ñuy critiquer, te ku génn critiquer Macky Sall, ñu génn daal di lay critiquer. Si noonu Ousmane Sonko ne ñoom ñooñee duñu rek ay opposant, waaye ay opposition wu Macky Sall lañu, ndax rek Macky Sall moo ko créé di leen di financer ngir rek ñu nekkee fi di attaquer ak ña nga xamante ne ni ñoom ñooy wujjeek njiitu réew mi. Ba loolu weesoo, Sonko ne nag ay nit yu mësula def politique, élection présidentielle ñëw, ñu génnee rek ne yor nañu seeni ay milliards, ne rek coûte que coûte danañu bëgg rek doon li nga xamante ne ni mooy président, waaye ndokk rek ba nga xamante ni parrainage sax joxuñu leen ko. Mu xamle ko moom Ousmane Sonko laata muy yokk ci ay kàddoom ni Sénégal daal làmmiñ bu rëy moo ko lal. Ña Sonko jagleel nag yooyu lee kàddu bokk na ci kii di Bougane Gueye Dany. Ñoom ñaar ñooñee sax di Bougane ak Ousmane Sonko yëpp demoon nañu rek seeti ña nga xamante ne ni ñoom la mbënn mi laal. Gannaaw nag ba mu réduire Bougane ak ay tic-tic yamu fëlee woon, Ousmane Sonko beneen facette rek la daal di wone, comme nu ngeen koy gisee noonu.
Gannaaw kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati ci vidéo wam boobee tax ba Bougane Gueye Dany merci. Bougane nag desu si gannaaw benn yoon si tontu ko, ndaxte rek comme nu mu ko tàmm di defee, tontu du forox. Si ay kanamu nag employé am la Bougane Gueye Dany lancé pic kii di Ousmane Sonko. La ko Bougane xamal nag moo di soo mënul joxe donc doo def rek lu dul wax. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay génne enveloppe 3 milliards ngir 10 000 doomu aadama yu mbënn mi laal. Famille sinistrée yu njëkk yi nag, tey si àllarba gi sax la ñu leen di tàmbalee jox seeni transfert. Lu ñu leen di jox nag, ku nekk mi ngi si rek diggante 100 000 jàpp 200 000. Bu ñu sukkandikoo nag si journal bi di L'Observateur, waa Kër Massar nga xamante ne ni ñoom la mbënn mi gën a sonal ñooy njëkk rek jot ci boobulee koppar. Leneen, damay àddu si liggéeyu ba njeextalu jumaa ju mag ja ca Tiwaawoon. Si diiru nag 2 fan daal di nañu si dajale 4 milliards si suñuy koppar. Si bés bu njëkk bi, ñu fàttali leen rek ne milliard ak genn wàll la ñu dajale woon laata ñuy am 4 milliards si diiru 2 fan. Ay musulman nag lamb nañu rek seen poche daal di def si liggéeyub njeextalu bërëb buy jaamukaayu Yàlla boobee ca Tiwaawoon nga xamante ne nii dañu bloqué woon liggéey bi def na ay at. Nakar ak tiis daal dina dal ca waa Medina Baye. Ndukkumaan nag daa yeewoo dëj tey si àllarba gi. Cheikh Abdoulaye Willane moo wàññeeku si ay boor 8 heures jàpp 9 heures ci hôpital régional bu Kaffrine. Moom nag daa feebaroon ba ñu ko hospitalisé woon fii si Ndakaaru, waaye nag ba mu gisee mbir yi di compliqué la insisté ngir ñu indi ko Kaffrine. Mu yegg si nag ca këram ay booru 14 heures, ay booru 4 heures du matin état wam gën a doy waar, ci la ñu ko rek yóbboo hôpital régional bu Kaffrine laata muy nelaw si ay boor 8 heures jàpp 9 heures. Moom nag ay atam a ngi tolloon si 76. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu àddu ci leneen wuuteeg xibaar yu ñu doon jot ci presse bi. Cheikh Niass jëlul beneen soxna. Bu ñu sukkandikoo si source yu bëri yu ñu autorisé, jeune patron wu presse bi mi ngi rek ba tey ak benn soxnaam si di Ndeye Babel Sow, maanaam daal takkul ñaareer. Avocat bi di Cheikh Niass nag dafa nekk rek jamono ji di transformer groupe de presse waajuram bu góor bu génn àdduna. Te ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci source yi, Cheikh Niass daa bëgg a impliqué soxnaam sosé si gestion wu seen organe ba. Bu weesoo loolu nag, soxnaam Cheikh Niass bi di aawo mu ñu naan ko rek Ndeye Nogay Babel Sow mer na lool ba ñu annoncé ni rek borom këram am na ñaareel. Mu doon nag panafricaniste. Nogay dafay def rek lu ne ngir défendre ay conviction wam. Ci fàttali, Cheikh Niass ak soxnaam soosé di aawam di Ndeye Nogay Babel Sow ñoo ngi tuddee woon sax seen doom ji Sidi Lamine Niass. Ousseynou Ba, ñu xamee ko ci turu Pathé Sène, daa critiqué woon rek sévèrement partie technique u Mbetteel. Li ni mel nag merloo lool Serigne Ngagne di acteur principal série bi, ba tax sax mu tontu ko ak xadar. Ba Serigne Ngagne noppee, Mass di technicien àdduna si ak benn texte ba mu fësal ci Facebook. Moom nag nee na Pathé Sène day présenté limite yu bëri yu su bëggee rek wax waxu technique. Rax si dolli, moom moomee da see mal placé ndax acteuru Marodi la. Laata sax mu koy détaillé, moom Mass si texte ba mu fësal mbirum esthétique beeg lépp, maanaam mbirum art bi ak li ni mel. Ba loolu weesoo, Mass ne nag Serigne Ngagne mënoon naa wax rek te bañ koo tëkku, waaye nag comprendre nañ ko ndax rek mer moo ko dominé woon. Ñoom ñaar ñëpp nag ay icône audiovisuel lañu fii si suñu réew mi di Sénégal, ba tax rek mu yaakaar ni dinañu si waxtaan ba juboo. Mu yokk ko si ay kàddoom moom Mass. Kuy wuyoo si turu ba Baye Laay Jaxate dafa nekkoon en cavale si lu jege 10 at, maanaam daal dafa dawoon làkku. Moom nag daal dinañ koy mujjee teg loxo te dana tontu rek si jëf ju ñaaw ja nga xamante ne ni def na ko. Moom moomee daa violé woon cousinam bu am 6 at képp. 8 at nag gannaaw ba mbir mi amee, daal dinañuy rek mujjee teg loxo Baye Laay Jaxate, te soo moytuwulee rek dinañ ko yàgg tëj ci kaso gi te duñ àddu ci ay mbiram. Tàggat yaram, basketteuse bii di Yacine Diop daal dinay xamle si direct ba mu doon def critères yu góor bu koy takk war a am. Moom nag nee na nga mignon, ñaaw moom boo ko defee bul déposé, nga nekk tamit intellectuel, baax si dolli daal di njool. Si noonee mu ne nag bu amul Sénégal, est-ce que kon du mujjee am rek jëkkëru américain? Mu xamle ko moom moomee Yacine Diop. Revanche Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 laa koy tëjee ak rek lu si Lac de Guiers 2 xamle. Moom nag nee na combat bu neex daal dina yàqu ndax diggante Balla ak Gris combat bu naroon a neex la, waaye nag Yàlla def na Gris ne rek du bëreel Gaston. Si noonee Lac ne moom nag mi ngi salle d'entraînement di def ay musculation ak li ni mel, ndaxte rek mi ngi préparé bépp adversaire bu mënti ñëw. Nee na moom moomee sax Lac de Guiers pare na rek ngir nangu avance kii di Gris Bordeaux ak beneen adversaire.